Bal ba takkana ay mbokki taalibe yu bëree bëri jamono ñu toll nii mere nañ sàcckat BFEM bi toog fale si émission bii di jàkkaarloo. Moom sàcckat BFEM bii de bu amul BFEM nee na day joxe Sénégalais leçon de morale de. Jamono ñu toll nii murid yi ak tijaan yëpp mere nañ ko. Lu ko waral kat, yëkkati xaalis di leen jox. Su yëkkati xaalis boobu pour jox leen de, tudd na tur Sëriñ Muntaga Basir Mbàkke, suñu maam, suñu xarit, borom maggal bu rëy ba, al Muntaga, borom mbég mi, borom mbégte mi. Nee na président bi bu yëkkatee xaalis jox ko, il faut al Muntaga defal ko décharge. Moom Serigne Muntaga Basir Mbàkke de bi nga xamante muy yëkkati xaalis di joxe, ñun ñëpp ñu ngi fàttali fond ko force Covid 19, xaalis bu bëree bëri bëri bi suñu maam, suñu xarit Serigne Muntaga Basir Mbàkke bu mu joxe woon. C'est la même chose Serigne Sy Mansour nekk xalif général di Tijane, nekk fale si Tiwaawoon. Mosquée bii tey bu ñu tabax fale si Tiwaawoon, mosquée bu rëy bi, ñun ñëpp xam ne Serigne Mbaye Sy Mansour liggéey bu rëy bu mu ci def ak alalam mu ci ñàkk. Kon jàppale ni moom sàcckat BFEM bi dee bu demee ba wax ni waa Touba tey jii bu demee ba président jox leen xaalis, day wax Serigne Mountaga na ko bindal décharge. Allahu akbar. Moom de da doon bëgg a diaboliser le président Ousmane Sonko, yaakaar far Yàlla mu dugal boppam si kamb. Moom sàcckat BFEM bi amul xam-xam, amul niveau, amatul buzz, dafa perte, mun na fen, du wax dëgg. Léegi nag engagé na kilifa diine yi. Maa la ko wax, ay mbokki taalibe yu bëree bëri nag jamono mu toll nii lenn kase lañ soxla pour sàcckat BFEM bi mu delluwaat si télé bu mu toogoon, fen bu rëy bu mu fenoon mu rectifier fen bi. Kon jàppale ni de moom sàcckat BFEM bii de dafa tuumaal kilifa diine yi, kii di Serigne Mbaye Sy Mansour, borom gàmmu bu rëy ba du ñuy waaj bu ñuy waajal, ak kii di Serigne Mountaga Bassirou Mbacké al Mountaga, borom mbég mi ak mbégte mi. Kon sàcckat BFEM dafa bu ko wax ni président bu demee si kër kilifa diine yi dina yëkkati xaalis joxe. Allahu akbar. Ay sàcckat BFEM bi, foo jàngee yow? Jàngoo, amoo xam-xam, amoo intelligence, dof nga, mun nga wax lu dul dëgg. Léegi kilifa diine yi moo la desal, amul problème, ñu ngi lay bàyyi ak taalibe yi partagé.
Badara Gadiaga de tuumaal na suñu kilifa diine yi tuuma yu rëy a rëy rëy rëy, rawatina nag ki nga xamee ni mooy Serigne Mbaye Sy Mansour bu Tiwaawoon ak Serigne Mountakha xalifa Touba. Vraiment Badara Gadiaga ku xamadi la. Man dama ne woon dootuma wax ci moom, mais vraiment kàddu yi mu yëkkati dee mu teg ko ci suñu kilifa yi, munuma cee bañ a wax parce que dafa ñaaw. Li tax ma ne dafa ñaaw mooy, xam nga, Badara daf doon jéem a expliquer fonds politique ak caisse noire ak crédits sociaux yi nga xamee ni waa Assemblée nationale jamono jii dañu jug ngir saytu ko, ngir saytul ko askanu Sénégal ba lépp lu ca war a génne ñu xam ko, fu muy duggul ñu xam ko. Léegi Badara moom nee na Ousmane Sonko li mu bëgg mooy kii di président Bassirou Diomaye Faye, maanaam heure bu jugee, bu jugoon tey dem ca Tiwaawoon, ca Bordeaux ba nga xamee ni moom lañ fay amal, dem yëkkati dara jox Serigne Mbaye Sy, maanaam dem jox Serigne Mbaye Sy mi nga xamee ne mooy xalifa bi, ni ko defal ma déchargement buy mën a justifier li ma la jox. Bu demee ca Touba it kasaalika nda ko noonu, bu joxee dara Serigne Mountakha ni ko defal ma déchargement. Li ma ci gën a metti nag mooy moo jox bi maanaam Badara dafa mel ni daf ñoo bëgg a gëmloo ni ñun suñu kilifa diine yi dañoo toog rek di xaar heure bu njiitu réew mi ñëwee ci ñoom dafa am lum leen di jox si, dafa am lum leen di jox si. Lan la leen di jox si? Moo tax ma ne man wax ju ñaawe nii Badara Gadiaga wax, yëkkati ko teg ko ci kër kaw kilifa yii, lu mu war a jéggalu askanu Sénégal la, parce que ñun ñëpp xam nañ ni muy Serigne Mbaye Sy, muy Serigne Mountakha, ba ñuy tedd di am teraanga boobu, kii fi nekk tey di njiitu réew mi amagut sax mën a amaana ab néeg, parce que ñoom Yàlla da leen a teral bu yàgg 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 yàgg. Kon du ñoom ñooy toog di xaar président buy ñëw di leen jox si ba leen di laaj lu koy justifier. Te werante amul ci ni gàmmu gi nga xamee ni moom la ñu dégmal, kii di Serigne Mbaye Sy, bam ci dalee def aw ñaqam, bam ci dalee def teraangaam boobu, kii di njiitu réew mi Badara Gadiaga di wax ni moo leen di jox, ñëw nekkagul njiitum réew. Te ñu ñëpp xam nañu ni ñoom ba ñuy yëkkati seen teraanga, ndax gàmmu gi jaral na leen ko, bu dee Sëñ Muntaxa màggal gi jaral na ko ko, boobu gisuñu ku leen di jox. Lii nekk wax joo xamee ni jàpp naa ni man bi ma ko déggee dama ni ñi nga xamee ni ñoo doon tëb di dal di wane ni suñu kilifay diine yi dañ leen a war a jox cër, suñu déggee waxu Badara Gadiaga ji mu wax, waratuñoo toog ci sées te Badara Gadiaga génnu jéggaluwaat kàddu yu ñaaw yi mu yëkkati teg ko ci suñu kilifa yi. Loolu mooy yoon. Xam nga nit, c'est-à-dire que boo demee ba war a toog ci plateau di wax, da nga war a am xam-xam wax. Te Badara loolu la manqué, maanaam heure buy wax bañ Ousmane Sonko lay jiital.
Moo tax lu mu yëkkati tuuma, lu mu rëy rëy ci kaw kum koy teg, du ko xool, du ko xool. Bu yemoon rek ci politique, d'accord, mais ñun suñu kilifa yi nga xamee ne moom ñoom lañ, maanaam ñun maanaam daal non, waxu Badara bi ni mu ñaawee, man mënu ma ko comprendre au fait. Man nag maa ngi déglu ñi nga xamee ni ñoo doon génn démb ak bërki démb di dal ba xam lan la ñuy wax ci lii Badara Gadiaga yëkkati ciy tuuma teg ko ci suñu kaw kilifa yii. Mooy wax ni sa waay bu demee da leen di jox jox.
Gi nga booy wër doomeram ba jàpp waa ji ma taf nii, doome xaram dëgg ngi nii. Barki Serigne Bamba, yow sa waay yaay doome xaram, yaay imbécile, yaay nit ku alku, yaay nit ku torox. Barki Serigne Bamba, amul looy teralee sa yaay, looy jox sa yaay mu reer lu dul allu sàcc ngay jox sa yaay mu lekk, mu koy reeree. Yow yaay doomeram dëgg, barki Serigne Bamba. Bu fekkee doome xaram mooy yow. Gars yi, gi ngeen waa ji ma tam nii, kenn du leen ko présenté. Kii mooy Abdou Karim Messi. Messi la tuddee boppam. Amul lu muy def di sàcc yàpp jàmbur, ah, di ko jox yaayam mu koy reeree. Barki Serigne Bamba, doomeeraam dëgg a ngi nii. Barki Serigne Bamba, xam nga kii la la def? Ah, dafa commandé ci Boucher, Boucher Ketchup. Dafa commandé 5 kilos yàpp ne yaayam la koy jëndal pour mu reeree ko. 5 kilos yàpp, seen waa kër la koy jëndal yaayam. Léegi mu transféré Boucher xaalis bi, Wave Boucher xaalis bi, ba Boucher gis xaalis bi, Boucher lakk yàpp bi, mu yónni benn rakam, rakk ji ñëw jël si yàpp bi. Ba mu leer na ko rakk ji jël na yàpp ji ba yóbbu ko, mu tourné retiré xaalis bi, retiré waat xaalis bi, récupéré xaalis bi. Moo tax may leen, gis ngeen doomee xaraam rek, sàcc rek mooy bañ Ousmane Sonko. Kii boo gisee mu toog si réseau yi di saaga Ousmane Sonko guddeeg bëccëg, ah, di bañ a gis Ousmane Sonko, barki Serigne Bamba, lii rek moo ko waral. Ndax doomee xaraam la, fi mu nekk liggéeyu fa, def fa saram ndey, sàcc rek la fa nekkee, ndax nit ñi escroquer nit ñi rek la fa nekkee. Tey mi ngi nii, xam nga ni boo ko defee bu Boucher moom di nga weeru. Xamoon nga ni yow si Boucher ngay teerale, ndax xam nga ni Boucher làmmiñam dammul si poosam. Loolu keneen nga ko doon def, ah, mu jig la ba mu des Boucher. Barki Serigne Bamba, Boucher moom làmmiñam la yor. Barki Alxuraanu Karim, doome xaram dëgg nag mooy yow. Barki Serigne Bamba, yéen gisagoo leen nday dara sax, seen lépp nday dina weeru. Ousmane Sonko di ngeen ko bàyyi si nii wala si naan, te xam ne Ousmane Sonko li mu mel Yàlla moo ko def, defu ko boppam. Ngeen koy bañ a gis bu ngeen toogee di duul di ko saaga guddeeg bëccëg, te yaa gën a ñaf sa ndey. Amul looy jox sa yaay mu lekk loolu yàpp buñ sàcc, riba direct ngay jox sa yaay muy dundee. Yow yaay doome xaram, bu ñu waxee nga ne yow yaay Messi. Foo nekkee ndey Messi, doomu saram ndeyam bi, tekki woo dara, ngay def ak sa lexu jàmm, sa lex yu diis. Ku la xool ak sa kanam gu mel ni nga mel ni ndey ku xorom, mel ni ndey ku naan ay doom, kenn xamul ndey looy ndóor. Boo taxawee di duul ndey, di dayale, di fenal ndey Ousmane Sonko, ndax ne li ngay dundalee sa yaay lewul, alalu riba la. Mais Boucher moom di ko jox ndey xaalisam si nii wala si naa. Barki Serigne Bamba, da ngay sonal ndey sa bopp rek, doo saram ndeyam. Buñ taxawee fee ngay taxaw ndey di ibbeeku di rëy rëy lu làmmiñ, te doomee xaram dëgg nga. Yéen gisagoo leen ndey dara. Ousmane Sonko moom, képp ku ko si bàyyiwul say ayib moom dina génn ndey si télé bi. Barki Serigne Bamba, ñëpp dinañ xam sa vrai visage. Doomu saram ndey bi moom, yaa ñàkk ndey jom. Barki Serigne Bamba, man lu ma ci gën a mel sax, bu fekkoon sax yow yàpp boobu yow yaa koy lekk, garaawul, sa bopp la. Mais sa yaay ki nga xam ne moo la ëmb 9 weer, nampal la, di la kuus, di la ndey lab boo dayee, ah, di la sang, yar la ba nga toll ni nga toll, ah, 5 kilos yàpp mooy lan? La mooy 5 kilos yàpp? Amoo nooy def, ah, dem di jël ndey 5 kilos yàpp jàmbur boo xam ne fayoo ko, riba la, ah, nga koy jël di ko jox sa yaay mu koy lekk. Man loolu moo ma gën a métti si affaire yi. Yow yaay doomee xaram, barke Serigne Bamba, doo nitu dara. Yéen gisagoo leen dara sax, da ngeen a bàyyi, bañ a bàyyi Ousmane Sonko mu sell bi rek. Barke Serigne Bamba, seen lépp dina weeru. Yow nga nekk ba Europe, njëgu 5 kilos yàpp tëla. Yow kon te ngaa ñibbi si fii benn yoon, noppal sa bopp, noppal say mbokk, bañ a tas say yaakaar mbokk. Ñëpp yaakaar yaa ngi liggéey di am xaalis, nga nekk foofu 5 kilos yàpp tëla ba ngay dem di triande nit koo xam ne day daan dooleem. Boucher di daan dooleem, ah, di jaay. Amoo boo ko ñaanoon 5 kilos yàpp yi sax mu may la ko, defoo ko, nga dem naan da nga koy triande 5 kilos yàpp pour jox ko sa yaay ji la ëmb 9 weer mu koy dundee. Yow yaay doomee xaram dëgg, doo nitu dara. Sa lex yu ndey diis yi, vrai imbécile nga.
Président Diomaye génn na Sénégal, dafa def tukki privé, jël na réew mi nag jàllax na ko Al Amin Lo, premier ministre. Président Diomaye waxul askan wi fan la jëm ci àdduna bi. Gars yi, mbaa jàmm? Président Diomaye bu fekkente ne woon voyage am bi pour sénégalais yi la, dina ko doon officialiser, mais officialiser ko, privé la ñu wax. Gars yi, privé lu nekk xaj na ci. Président Diomaye, ginnaaw bi mu yokkee dundu askan wi, yokk carburant, au lieu que muy toog jàppale sénégalais yi, épauler askan wi, Tukki na tukki privé, xamuñu nag fan la dem ak lan moo xew. Gars yi, lan moo xew? Gaawe leen ñu. Président Diomaye tukki na de, te privé la. Ah, président Diomaye, te ngaa jege Ousmane Sonko mu jàppale la, ndax président Diomaye bi mu tàkkalikoo Ousmane Sonko ba léegi nelawatul. Gars yi, kaa am na, kaa am na de. Président Diomaye tukki privé la def. Man nag damaa jaaxle. Ku ci xam dara wax ma ko. Président Diomaye tukki na de, te officialisé wuñ ko. Gars yi, bugguñu kenn xam fan la dem ak ci lan la nekk di def nii. Ah, kaa am na. Lu xew? Gaawe leen ñu boog. Wasalaam.
Monsieur le procureur de la République, xanaa yëguloo ni Abdou Karim Xrum Xax, Khalifa Sall et Badara Gadiaga ak waa Sen TV, bés bu Yàlla sàkk ñu ngi saaga Ousmane Sonko? Danga ko yëgul, waaw wala déet? Ndax man waaye jàpp naa ne war ngeen koo mën a yëg. Li tax ngeen war koo mën a yëg mooy fii ci suñu réew mi, ay nit, ñetti xale yu ndaw taxaw nañ di wax, di sànni, adressé wuñ ko kenn, ñu autosaisir ci loolu ba yóbbu leen dugg sin. Waaw, bu fekkee loolu am na, ay kilifa taxaw di saaga publiquement, Abdou Karim Gueye di dagg ay saaga publiquement, même bu ngeen ko deful ngir Ousmane Sonko, même bu ngeen ko deful ngir li mu nekk deuxième personnalité de l'État, waaye ngeen def ko ngir sénégalais bi mu doon, ngeen def ko ngir moo ëpp njaboot ci suñu réew mii, ngeen def ko ngir njabootam. Moom daf leen a wax ne leen bu leen fay, bu leen fayu, ku leen tooñ ne leen ko yaasalaam. Ne serait-ce ngeen xam ne le premier ministre Ousmane Sonko, ñoom ñooñu ñëpp di ko saaga, moo gën seeni waajur ci góor ci jigéen, muy Khalifa Sall, muy ñoom Abdou Karim. Loolu muy gàcce gu rëy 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 ci kaw biir, ci kaw sénégalais di saaga nit koo xam ne moo gën sa ndey, moo gën sa baay, ñu koy seetaan. Ah, man de jàpp naa ne lii war. Ah, nañ toog seetaan yónni yàgg. Gars yi, ñun suñu réew mi newoon nañ leen le premier ministre wala le président Assemblée nationale Ousmane Sonko moo fi gën te moo gën ci réew mi. Xoolal bi mu wàccee ci bopp réew mi léegi, lépp loo musul xalaat rek mu ngi am. Yokk nañ courant, yokk nañ gasoil. Bu mu leen bett mukk bu ngeen déggee ne yokk nañ ceeb, yokk nañ diw, yokk sucre, yokk meew, ndax jamono yële ci gannaaw nee naa leen, nee naa ko ministre bi am na défaillance, am na, ndax gars yi yokk prix yi te dara xewagul te état communiqué gul ci benn yoon. Waaye à l'heure actuelle, comme yokk nañ courant, asafurla, ak gasoil ak essence, bu mu leen bett mukk buñ toogee un bon jour ñu yokk ceeb. Loolu nag li koy wundu du dara lu dul ñi nekk ci bopp nguur gi wala bopp réew mi ñoo amul xam-xam buñ dimbalee sénégalais yi, ñoo amul xam-xam buñ liggéey réew mi, ñoom amuñu parcours, amuñu compétence. Sénégalais yi ñoom en âme et conscience xam nañ ne ñii mënuñ, ils sont incapables. Waaye pexe amul. Gaay yi, ñun suñu réew li koy defar, yàgg naa leen ko wax, du dépendre ci kenn ku dul ñun sénégalais yi. Ci ñun rek lay dépendre ngir Sénégal baax, waaye ci ñun rek lay dépendre pour Sénégal bon. À bon entendeur, le grand frère Abdoulaye Seydou Sow, dama lay dimbale, amaana am nga information yu baax. Abdoulaye Seydou Sow, man en tant que frère dama lay dimbale te Yàlla rek tax, malgré d'accord ma yow ci sa mouvement bi nga pare pour taxawal, waaye ka 30% ci ñi nga taxaw di dem ànd ak ñoom ngir ngeen bëgg a taxawal seen mouvement boobu, wallahi bàyyi nañ la. Xaw ma yëg nga ko, xaw ma yëgoo ko. Barki démb jouru match jàppoo yaakaar bi, am na ndaje mu ñenn ñenn ci say ndaw ak say mag yoo xam ne def nañ ko fii ci suñu quartier Diamaguène TP bii. Ñooñu noonu ñan lañ dajee woon ak ñenn responsable kiiraay Kaffrine fii la ñu daje, ñu doon waxtaan naka la ñuy def ànd liggéey. Say ñoñ ñi nga xamante ni say ndaw la ñu bokk, ñoom lan lañu gëmloo waa kiiraay yooyu? Ñun ak en tant que des leaders munu bu ñoo ñëw, mais suñuy militant moom mën nañ la boole diw ak diw ak diw, ñu ñëw ànd ak yéen liggéey, parce que ñun leer nañu leer Yàlla Waa kër Abdoulaye Seydou Sow wax li de leer nañu leer Yàlla, lu mu yàgg-yàgg le maire Abdoulaye Seydou Sow dina rejoindre ci kiiraay boobaa, dinañ mën a ànd ak moom. Waaye yéen dem leen, ñun dinañ xool naka la ñuy tojee suñu bopp muus wala suñu bopp janax ba mën a dugg biir kiiraay te tigga du toj. Loolu nag le maire lu muy wund mooy képp kuy sa ndaw wala képp koo xam ne bokk mos na bokk ci yow, nga jox ko ay poste de responsabilité, saa su jógee pour di la provoquer, bul xeex, bul xuloo, nel tekk ni soow mu ñu woyal. Ndax Olof Njaay day wax ne nit bu lay wut jéem jéem jotu la. Lii dama la ciy dimbale rek le maire, ndax mënoon na ma ja bañ a fekk pour walla ne la sa kiiraay li nga bëgg a samp noonu amul benn cëslaay, ndax fa cës fa mu waroon a wéeru, maanaam xet ba mu waroon a wéeru, xet yee dëgëratul. Xet yi lan la? Mooy say ndaw, te sa ndaw ñi ànd ak yow ëpp doole gi yëpp banañ la, parce que jàpp nañ yorotoo 12 dërëm. Moo tax sa mouvement bii ci kaw nii dana taaru lool, mais saa soo sëggee da nga gis ne dara neewu fa. Le maire, mag du xam na xam di ko def, mag du boole way ak waye di. Du sama wax de, waxi olof la Babacar.